Waaw, ñoo ngi toogaat deuxième partie bi ak Ousmane. Nee na bi Balla daane daa jubilé, jël taxi dem ba golf, waa Caaroy Géej yëpp jubilé. Ma la doon wax ne lan la la Balla Gaye 2 jaral, nga ne ma daf la jaral lu bari parce que nit ku baax la. Waaw, bi nga egsee si moom, lan nga ko wax bi nga demee ba Géejawaay?
Non, bi ma demee ba Géejawaay, maa ko fa jiitu nag.
Yaa ko fa jiitu?
Maa ko fa jiitu ndax taxi bi ma jël day jaar boori làmba ja, ma ne ko boo jaaree foofu doo dem.
Waaw. Doo dem, waaw.
Ndax Balla Gaye daan. Mu ne ma ah bañ a dem, ma ne ko noo ko mel ni Balla Gaye bu daanee tali bi day xat.
Day xat, dëgg la.
Waaw, damaa wiri dem toog xaar ko. Mu ñëw, ma dugg ci néeg maire bi xool ko.
Waaw.
Xool ñëpp, xaar ko ba mu ñëw.
Waaw.
Ñu ñëwee tamit ma félicité ko bu baax, ñu ànd man ak moom. Waxtaan kafre. Ma kontaan trop.
Ndeysaan.
Kontaan naa trop. Mais li ma gën a kontaan loo moo di bi Aziz Ndiaye ñëwee ba tekki ngembam ñu pare ak Baye Ndiaye, ñu ànd kër Ali Ndiaye.
Waaw.
Kër Pape Aziz Ndiaye leen mujjee. Ak Oustaz Modou Fall.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu àndandoo dem foofu. Waa kër ga kontaan, ñëpp génn kafre, ñu àndaat ñibbisi. Bi may tàqalikoo ak moom di ñibbisi,
Waaw.
maa ko bàyyi ci suuf mu toog mook ak soxnaam ak soxna si baabooy.
Waaw. Waaw.
Ñu toog, ma ne ko nag maa ngi dem ba suba.
Ñooy dem ba suba. Loolu il est 2 heures du matin xanaa.
Waaw, waaw, 2 heures du matin kay.
Ah, 2 heures.
2 heures du
Mais lan nga ko wax yow bi ngeen nekkee nii, mu daanee ba pare ñëw toog, lan nga ko wax si bëre bi?
Dama kontaan rek.
Waaw.
Dama kontaan ba pare nag ni ka nag suba ginnaaw suba takkaatal daal lay rek.
Waaw, takkaatal daal.
Korka ci. Korka ci dem entraîné ji. Parce que dese na ñaari combat.
Dese na ñaari combat.
Waaw, xam nga fi mu toll nii victoire neex na trop.
Waaw.
Mais li des moo ëpp solo.
Waaw. Moo ëpp solo.
Nan feete ñaari fan, ñetti fan. Buñ paree tegal ka ci.
Mais avant ñuy dugg si combat am, ñaari combat am yu des yooyu, yow ëllëgu Gris Bordeaux noo gisee? Ñu bëri sànni nañ ko xeer de.
Non, buñ ko sànni xeer nag, ndax xam nga àddina. Gris Bordeaux def na fi lu nekk.
Waaw.
Nan waxtaan rek, Gris Bordeaux def na fi lu nekk. Ndax indi na leen ndam lu nekk. Fass solo woon nay temps, crise mën na faa am. Mais Gris Bordeaux depuis benn ko solee boobu ma léegi, mi ngi rey boppam pour Tigre Fass.
Dëgg la.
Lu mu am Fass la ko jëmale. Kon champion la. Nan sóor ni ki ko daan du cuune.
Dëgg la.
Ki ko daan champion la comme moom. Ñoom ñaare yem.
Dëgg la.
Mais jour boobu foog kenn daanu, jour boobu Yàlla dafa jox Balla Gaye ndam. Mais Gris Bordeaux champion la. Ku leen daanal Tyson, daanal leen Bombardier, ah, daanal leen ku ne. Ah, sa waay bu benn defet bi tax nag ñu sànni ko xeer.
Ñu sànni ko xeer.
Dañ ko waroon indiwaat ki xëccaat ko, toog waxtaanaan ak moom.
Waaw.
Mu daw takki ay dàllam entraîné yi te dégluwaat conseil, toppaat ci ginnaaw waa Fass.
Yow lu ko manqué si combat bi?
Non, wéet na fi trop ndax ñoo daan gis te gisoo leen. Gisuma fa champion Moustapha Gueye, gisuma fa ñu bari. Vraiment xam ne kii dafa wéet.
Si wàllu physique, yow noo gisee physiquement?
Wàllu physique moom baax na ndax daanaa ko romb muy physique, ndax su ma demee géej bay teer mbaaw googu di jaay sama jën.
Waaw.
Foofu laa ko daan romb, mook moo dañuy entraîné.
Waaw.
Dama leen romb si gaal laay nekk. Ma xam ne mi ngi physique yi. Mais boo xoolee par rapport Gris Bordeaux bi muy bëreeg Balla Gaye ak bi muy bëreewaat ak Balla Gaye nii, bu njëkk ba ak bii nii.
Waaw.
Ah, Gris Bordeaux ay tànkam toog na, taxaw na. Lenn la yoo xam ne moo ko jaaxal mooy yar gi mu yar biir moo ko jaaxal. Mais indi na doole moom, indi na physique moom. Fa dëgg Yàlla nag.
Na doole na physique.
Ku nekk sa bàmmeel. Mais Gris Bordeaux moom dañ ko war a jàppalewaat daal bu baax a baax.
Mais mu kawate Balla Gaye ci biir combat, lu tax mënu ko àggale?
Mais bi mu
Physique la manqué wala fit la manqué, lan moo ko manqué?
Waaw, bi mu kaawatee Balla Gaye, mën naa manqué fit.
Waaw.
Mën naa ragal pour daw songi Balla Gaye pour erreur am.
Waaw.
Loolu laa koy jàppee.
Waaw.
Mais mbër moom saa boo ko kaawutee, demal jëri ko. Mais xëy na am na lu mu doon dute ba mënta dem jëri Balla Gaye. Waaw, mais bi mu kaawutee Balla Gaye moom dafa waroon daw gëtaniwaat Balla Gaye.
Waaw.
Door ko indee dem jëri ko. Xëy na nag loolu la ko gaa yi meree, ndax koo dégg loolu lay kaas.
Loolu la ko Loolu lay kaas.
Waaw.
Léegi ëllëgam fan nga ko gis? Yan adversaire nga ko gisal?
Xam nga dama doon wax naan barki dem maa ngi waxtaan ni leen Gris Bordeaux mas a bëreeg Tapha Tine, mas a bëreeg Lac de Guiers.
Waaw. Waaw.
Nan xool si adversaire yi jox la ko wala mu wàcce waat def benn rotation wàcc xool xale yi fi gën a am palmarès ak victoire yu bari mu jël leen.
Waaw. Mu jël leen.
Mais tolloogul fu muy génne ci làmb.
Waaw, yow doo ko digal loolu mu bàyyi?
Non, man du ma ko digal mu bàyyi moom. Wax fa dëgg Yàlla ndax mbër la, du ma ko digal mu bàyyi.
Fan sam waa Fass yi ñu bari ne mu bàyyi nag, loolu la nga si wax?
Non, ñoom ñoo ko waroon a gën a xëccaat nag.
Waaw.
Parce que nag làmb nag boo demee di daan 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 ku ne.
Waaw.
Tey ji nga jël xëy am benn defet, bu la bàyyi loo làmb. Bu la bàyyi loo làmb dara war a xam ne indil nga leen lu nekk. Mais làmb la, benn jour la. Ki ko daan champion la, da kaa war a daan.
Dëgg la.
Mais Balla Gaye bi mu daan Gris Bordeaux bi mu daanee Bombardier, xanaa Bombardier daa waroon bàyyi. Bi mu daanee Tyson daa waroon bàyyi. Bi mu daanee Lac de Guiers 1 daa waroon bàyyi. Mais ki ko daan mooy champion, buñ ko def, buñ ko bàyyi loo làmb. Dañ ko bàyyi mu toogaat ci biir làmb, ñu xëcc ko defaraat ko. Buñ ko defaraatee am mbër, ndax Gris mbër la tamit.
Sa champion bi nag, yow fu muy jëm mooy gën a métti wala fu muy jóge?
Kan si?
Sa champion bi.
Balla Gaye.
Waaw, fi mu jëm moo gën a métti wala fi mu jógee gën a métti?
Non, pour man bu Gris Bordeaux bee gën a metti.
Bu Gris Bordeaux moo gën a métti contre Boy Niang. Ousmane kay xale bu ndaw la de.
Non, waxewu ma sama bakkan, waxewu ma pour bëgg Balla Gaye.
Waaw.
Mais man xam naa ni bëre Gris Bordeaux moo gën a metti.
Si naka mun nga ñu ko tojal?
Ci lépp nag.
Si naka?
Ci lépp.
Nan la bëre Gris Bordeaux gën a méttee que Boy Niang 2? Boy Niang 2 gën a nekk xale Gris Bordeaux.
Mais Boy Niang mas sa bëre ak luur. Benn yoon la fi bëre ak luur.
Tapha Tine ak Lac de Guiers 2.
Tapha Tine ak Lac de Guiers.
Waaw.
Fan la mujje?
Dañ ko tànc.
Jeex na. Dëkk Balla Gaye nii yomb na. Mais toog moom ci biir géew. Dafa fiir ci biir géew. Bu soñoon biir géew boobu moom kese fay taxaw.
Déggaat dégguma de, Ousmane.
Xam nga boo takkee sa aawa, takk ñaareel, bëgg a takk ñetteel wala ñeenteel, fiiraa nga day am.
Waaw.
Mais Balla Gaye dafa fiir ci biir géew.
Waaw. Dafa fiir ci biir géew.
Dafa fiir ci biir géew, pour moom géew moom kese fay taxaw. Te loolu moo nekk ci moom, te loolu la gëm. Mën nga kaa dëkk ni nag talax talax talax, mais bis boo leen futee ko ba ngeen jàkkaarloo, di nga xam ne am nga client te am nga gaynde. Foo xam ne ku ko dóor mu fayu. Foo taxaw mu fekk la fa. Kenn du naambaatoo ak mën na bëre wala mënul bëre. Ah non.
Mais Boy Niang 2 loolu rek lay wër nag, ku mu dóor mu fayu.
Ku mu dóor mu fayu.
Loolu rek la bàyyi Boy Niang di bëree.
Mais ñëpp bokkuñu de. Di nga dóor nit mu fayu, bu boobaa bu fayu musiba am de. Di nga dóor nit mu fayu. Waaye di nga mës a dóor koo xam ne bis bu fayoo ci ngay pare.
Est-ce que gisoo combat damier bu yàgg diggante Balla ak Boy Niang?
Demee bu yàggee ci côté boobu lay yàggee. Ci côté Boy Niang lay yàggee, ndax Balla Gaye du mbër moo xam ne day bëre yenn temps yi. Xam nga?
Ah, mais temps yaa ngi bëre yenn temps yi de.
Non, temps yi foog mu bëri yenn temps yi parce que
Bëre nga ko contre Bombardier, bëre ko contre Gris Bordeaux ñaari yoon.
mais ñooñu ay luur lañu. Ñooñu ay luur lañu.
Waaw.
Luur ak luur bu ñuy bëree chaque jour day jël temps.
Waaw.
Amul sax sikki sàkk, képp ku la ni ñaari luur bu ñuy bëree du jël temps day wax loolu ko neex. Mais luur ak lese bu ñuy bëree, bëre ba war naa gaaw. Boy Niang mooy ut si. Balla Gaye ut siwul de. Balla Gaye prouvé na, wàccoo naa ci supporter am. Mais Boy Niang moo ñëw pour prouver. Moom bu ñëwee na bëre.
Kon da ngeen nit nar a téye Balla xanaa?
Moo xam ne xamagul daal lu ñuy wax. Mais moom daal bu ñëwee ñu bëre, ndax ñun moom mbër mu fii takk ngeen ma xam nan la. Xam na li nga mane ak loo manewul.
Leçon yi ku ko koy jox, yow yaa koy jox wala Baboy la wala staff bi la?
Ah, ñu ngi waxtaan de. Ah, gars yi mi ànd daal wax fu dëgg Yàlla moom ay ndaanaan ak a dar, ndax Baboy ndaanaan la. Mbër yi ko dar yëpp ay ndaanaan la lu.
Da ngeen ko am yéene daal yéen.
Te ñun daal bu ñu sañoon moom.
Mais Boy Niang lu koy daan?
Boy Niang lu koy daan yomb na.
Lan la?
Loolu après dañ ci wax.
Non, si wàllu entraînement laa wax. Est-ce que Balla Gaye 2 bii génn keroog bëre contre Gris Bordeaux loolu lay andi wala? Wala dina am changement?
Non, xam nga mbër mu nekk ak nooy bëreek moom.
Waaw.
Tey Balla Gaye bii bëre see Gris Bordeaux moom xam na ne dafa war a xeex tey. Kon day xeex ak moom. Bu dee bëreek Eumeu Sène am na nu mu war a bëreek moom. Bu dee bëreek Boy Niang am na nu mu war a bëreek Boy Niang. Li mu bëgg ci làmbaam moom ci àddina làmba. Boy Niang li mu bëgg ci làmba mooy ku koy dàq. Boy Niang dafa bëgg ku mu ni taj are nga dàq ko.
Ku koy dàq. Nga dàq.
Moom loolu la bëgg ndax day sàcc.
Te yow doo leen ko dàq.
Non, pour la ñu koy dàqi tamuy xale bu ndaw. Bi Balla Gaye di bëre fu mu nekkoon xale bu ndaw la, lan la ko Balla Gaye di dàqee? Balla Gaye daa uti ci dara si Boy Niang. Boy Niang moo war a moo bëre mooy bëre si.
Mais est-ce que kon luñu seetaan combat bu naqari, combat bu mujjee nul?
Non, du naqari bu nii lee ci Boy Niang la. Balla Gaye du arrière.
Waaw.
Ah, moom day daw.
Waaw.
Na jéem a taxaw boobaa suri tànkaam xare badar ni kii mag la. Ñoom ñëpp ne nangu na ni Balla Gaye daa jeexal mag la. Nan suul seeni tànk. Nee naa la dëkk Balla Gaye ci biir biti yomb na.
Waaw.
Mais jàkkaarloo moom ci biir géew dafa fiir. Man nga kaa daan de. Mais bala nga kaa daan coono coono bu méttee lay daj.
Mais Boy Niang dafa gëm ne mun na daal lool parce que dafa daan Sa Thiès rakam.
Parce que mbër muy bëre war ngaa mën a gëm ne kii ngay bëre da nga kaa war a mën a daan. Parce que moom loolu lay gëm. Day gëm ni moom war naa mën a daan Balla Gaye. Balla Gaye tamit day gëm ni war naa mën a daan Boy Niang. Nan ni runkum rek.
Nañu rënkum rek.
Nan ni runkum.
Mais Eumeu Sène moom jaaxal na leen loolu moom amu leen garabam.
Waaw, loolu garaawul.
Garabu Eumeu Sène moom amu leen ko.
Garabu Eumeu Sène dina faju incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla.
Xanaa siti la, ndox mu siti ngeen koy fajoo.
Yàlla baax na, accès gunu foofu.
Ak seeguñu foofu.
Buñ fi accès foofu moom incha allah dina baax.
Ngay baax. Waaw, dimanche caaro yow kese ngay jubilé.
Man
Mais
bu kenn supporté wul Balla Gaye ma supporté ka.
Noo def ak Sa Thiès?
Sama rakk la, sama xarit la, dañuy gisee lu bari foofu.
Gis ngeen si combat bi?
Waaw, ñooy nekk chaque jour. Sama rakk la, sama xarit la.
Kon moom ak Reug Reug nooy def booba?
Damay toog rek seetaan que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne.
Loolu laay wax de, waaw.
Ah, lu tax que le meilleur gagne?
Waaw, parce que loolu laay wax.
Mais yow fils de Thiaroye nga, Reug Reug nekk un fils de Thiaroye la.
Fils de Thiaroye laa, su ma sañoon lépp Thiaroye
Yow yaay ambassadeur Thiaroye, est-ce que xam nga loolu?
Non, déggoo ma de.
Waaw.
Su ma sañoon, lu ñàkkoon ci làmb lépp Thiaroye lay am.
Waaw. Waaw.
Mais nit buñ la wóoloo, wóolu na la. Buñ la waxee combat ñëwul, buñ la waxul combat toogal.
Waaw.
Ci fànn bu nekk nag.
Combat bi Reug Reug waxuloo ko?
Déggaguma kenn mu wax ma dara, moo tax ma toog jàpp sama
Ñoom amuñu confiance yow xanaa?
Ah, loolu Yàllaa xam de, xamaguma de, Yàlla daal moo xam.
Ah mais Sa Thiès Reug Reug da nga si war a takk rëpp de, parce que Reug Reug yow ambassadeur Thiaroye nga.
Nan débat ci Boy Niang ak Balla Gaye.
Ah. Ah, mais Reug Reug bu la seet si woon di ngeen waxtaan.
Sama rakk la, sama xarit la.
Waaw.
Buy bëri damay dem.
Mais yëgalu la daal.
Waaye yëgalu ma, mais su may bëri, suy bëri damay dem. Loolu dara, parce que jaaree la ndëkk ñu ñëpp, sama rakk la.
Mais est-ce que ñoom li ñuy gis ne ngay ànd ak Balla Gaye moo tax ñu xaw a ne nañ teel sunuy distance?
Non, Balla Gaye Yàlla moo ma booleeg moom.
Waaw, loolu depuis 2009 la.
Amul mbindeef mu mën a tax ma bakku.
Amul mbindeef
mu tax ma bakku. Lenn mooy tax ma bàyyi Balla Gaye.
Waaw.
Mu ne ma toogal seen kër, ma toog suñu kër. Mais mbindeef mu tax ma bàyyi Balla Gaye amul.
Kon combat rek.
Parce que la ma booleeg moom xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Waaw.
Dëgg la.
La ma booleeg Balla Gaye xamuñu ko.
Dëgg la.
Man mbër yëpp laa yemale ci àddina.
Waaw.
Mais nag ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la.
Kon combat boobu Dëgg la.
xew la caare tamit dinaa dem. Ndax caare ga géej laa def.
Waaw, loolu moom gis naa ko, chaque combat mbëru Thiaroye yaa ngi taxaw. Fekk naa la arène nationale une fois.
Dañ may ñàkk ba ñu yëgal wala dara. Ma dem làmb.
Waaw, gis naa la.
Bi muy bëree guy gi, ma doon dem entraînement.
Dëgg la.
Ma pare ñu ànd ak moom dem làmba ji, Yàlla may ko ndam.
Dëgg la. Même yeneen combat yi gis naa la fa, chaque jour ma gis la fa. Mais combat Sa Thiès rek da ngay neutre.
Non, man damaa dem làmba ja. Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Man ko xew la caare ba dem. Lay tax na ma dem nag moom mooy ñu am ci man confiance. Xam nga tey maa ngi ni dem kër Balla Gaye.
Waaw.
Sa Thiès man naa bañ a am confiance ci man.
Waaw.
Ndax man utalu ma Sa Thiès dara.
Dëgg la.
Demalu ma ko ci sëriñ, demalu ma ko ci dara. Moo Reug Reug rek laa yemale parce que demalu ma ci kenn ci sëriñ. Balla Gaye moo ma ñor, moo ma ñor. Keneen ku ma wóolu baax na, moom bu ma wóoloo baax na, kii bu ma wóoloo baax na. Mais man daal maa ngi fi pour Balla Gaye.
D'ici 2 ans Reug Reug Balla Gaye bëri, nooy def booba?
D'ici 2 ans Balla Gaye bëri Ah, boobaa ñu xool lu ñu def rek.
ak Reug Reug.
Boobaa Reug Reug laay àndal.
Waaw, Reug Reug ngay àndal. Da ngay tàggu Balla ba xanaa.
Damay tàggu Balla Gaye ànd ak Reug Reug.
Ànd ak Reug Reug.
Di ko màgget nga bàyyil booy bi ñëw.
Bàyyil booy bi ñëw.
Waaw.
Waaw, loolu mun naa nekk. Mais Ousmane, jërëjëf, kontaan naa si waxtaan bi. Di la jaajëfal.
Jaajëf.
Di wax nag kii nag moom c'est le grand technicien de l'arène, fekkee naa carrière am lu bare bare bare. Vraiment tey waa làmb war nañ ko gëstu ginnaaw. Waaw, CNG war na dugg sax biir CNG, bokk si conseil yu CNG yi, parce que li mu def si làmb la du loo xam ne daf ko mbapat, tarbiwu ko ba mu àgg fu mu àgg. Donc ñu mel nii, waaw, je pense que làmb war na leen gën a delloo njukkal. CNG war na gën a approché genre lutteur yu mel ni Ousmane Diop yi, di gën a waxtaan ak ñoom, parce que am nañu xam-xam bi, am nañu mën-mën bi. Donc ñu mel ni waruñu leen bàyyi noonu rek ñu dem noonu. Ñu mel nii war nañ dem sax ba utal leen ay école de lutte, ay écurie, ay lutte olympique bu amee ñu leen koy yëgal, drapeau chef de l'état ñu leen siy boole, parce que loo xam ne dañ ko ji si arène bi, ku def plus de ay 30 combats mbapat nga mbapat ba mu jeex tàkk. Konku ku mel nii man damay am contentement trop toog ak moom. Ousmane Diop, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay gërëm yow tamit bu baax a baax, ndax maa ngi koy wax sànq ni la amul benn journaliste bu la gën a xam làmb, ndax yàgg nga ci. Da nga cee yàgg lool sax ba xam mbër yëpp. Kon yow tamit ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla may la fan wu gudd ak wér.
Amiin.
Sàmm la, sàmm sax njaboot. Ba li nga bëgg sa site bi tamit Yàlla defal la ko.
Amiin.
Maa ngi gërëm waa Caare gi gépp, ndax tamit Caare laa am. Di gërëm mbëri Caare gépp. Di gërëm soxna yeeg rakk yeeg ñëpp. Di wax promoteur nañ geesu Caaro yi. Ndax ay champion ngi fi. Ay Baye Mandione ngi fi, Issa Pouye, Khadim Ndiaye numéro 2. Ñëpp a ngi fi.
Dëgg la.
Maa leen gërëm bu baax a baax. Di gërëm tamit Balla Gaye bu baax a baax ci confiance bi ma jox. Ak i mbokkam. Ñoom àndaw ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Di leen ñaanal Yàlla. Yàlla leen Yàlla may gudd fan ak wér te sàmm leen, sàmm seen njaboot.
Jërëjëf Ousmane.
Jërë ngeen jëf.
Merci.